Bismillah.
Waaw, di leen ziar bu baax, di leen wax ne carrément bagage bi, bitig bi mu nga nekk Thiaroye Gare, Tali Diallo, arrêt mbedd cinéma fi lay nekk. Waaw, ay sac am na, ay sac amee am na, ay 3 pièces, 4 pièces, ay sacoche, ay carax, ay nuppe, ay talon, tout ça am na, ay carbet, ay bijoux am na, lam, ay jaaro, ay montre, tout ça lépp am na. Waaw, ki xam ne carrément bëgg nga ko jokkoo ak ñun rek, nga ñëw Thiaroye Gare si Tali Diallo bi, si arrêt mbedd cinéma ba fi ñëwee di nga fekk ki ñuy wax Mara Khadim Maam Cissé, ñoo fa nekk foofu di dàq seen wërsëg foofu noonu si Tali Diallo bi. Di leen ziar ba di xam ne carrément ku bëgg jokkoo ak ñun nga jël numéro yi. Waaw, 77 051 59 03, 77 032 91 26, 78 312 86 11. Boo ko ci oo rek di nga mën a jokkoo ak ñoom, ñetti numéro yëpp disponible. Waaw, di leen ziar ba di xam ne waa kër Ndiamé Darou ti ñoo fa nekk fii di dàq seen wërsëg si Tali Diallo bi, arrêt mbedd cinéma bi. Ku fi ñëw rek, incha Allah dinañ jëflante ak yow li nga xam ne carrément moom lañ la moom moo fi nekk quoi, di ay bijoux, di ay sac, di ay accessoires, ay filigrane am na, tout ça. La si bëgg rek, boo bëggee, boo ñëwee fii waa kër Ndiamé Darou dinañ ko am bu soobee Yàlla. Waaw, di leen bëgg baax, di leen kontaane, di ko ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, jàmm sa kaw ca kanam rek. Di leen ziar baax, di leen kontaane baax a baax a baax a baax. Jaajëf, jaajëf.